Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Barakat Cheikh al Xadim. Mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Ñu ngi jiital ci nuyu yi ak ziar yi Sëriñ Muntaxa Mbakke nga xam ne moo toogee jotaayu Cheikhul Xadim, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér ak mboolem njaboot gi yëpp. Noonu la ñuy nuyee ak ziar itam si Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moo toogee jotaayu Cheikh Mamadou Moustapha, di siyaare njaboot gi yëpp, di siyaare jëwriñam suñu Cheikh Mbakke Madina, di siyaare itam mboolem njabootu Daaru Xudus gi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci jataay bi ñu toog tey, ndax ko gis jataay bi ni mu demee di nga xam ne ñoo ngi fii tey ci bërëb bu sell, bërëb bu tedd, muy ko Soxna Xadi moom Cheikh Mamadou Moustapha, ci bis boo xam ne itam bis bu màgg la, bis bu sell la moom itam, di bis bu yàgg itam ci taarixu yoon wi. Ndax bu ñu delloo tuuti gannaaw ci histoire, dinañu xam ne bis bi ginnaaw màggal gu Daaru Xudoos, jàpp naa ne mooy màggal gu jiitu ci màggal yi. Màggal Daaru Xudoos la jàpp ci màggal gu ko jiitu ñu di ko woote, ndax soxna si da ca amoon ndigal ci Sëriñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma, ginnaaw bi Cheikh Moustapha jógee, su ma juumul atum 1946, mu laaj ci ndigal Sëriñ Cheikh, mu ne ko mën ngeen koy dundal yaag say rakk, comme ni ko Sëriñ Ahmadou waxee léegi, waaye te bañ cee nag dugal góor ñi, ndax damay bañ mu gàllankoor bisu Sëriñ Tuubaa bi. Ko Soxna Xadi moo njëkk a wootal Cheikh Mamadou Moustapha ak màggal, di ko ñaanal, di ko fàttaliku, ànd ko ak i rakkam itam. Ba tey fii bis bu tollu tey ñu xam ne bis bu yaatu la boo xam ne ñu ngi koy màggal fépp ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye tey nag ñoo ngi fii ci Soxna Xadi Fatma, feggoo ak Soxna Ndey mi nga xam ne tey Yàlla dogal na moo nekk ci kër gi, yàgg ko ànd ak soxna si. Soxna yi itam tegoon ko ci, joxoon ko ci place bu am solo, daanaka lépp moo ko mos a yor naka jekk. Yàlla dogal itam bi fi soxna si jógee, sëñ Moustapha nekk fi mu ànd ko ak moom, ba tey Yàlla dogal moo fi nekk tey ak njaboot gi. Kon noo ngi ni feggoo ak moom, feggoo itam ak i mbokkam. Xam naa sëñ Amadou Ndiaye dina ci ñëw léegi incha allah. Su ko defee muy bis boo xam ne niñ ko xamee bisu fàttaliku ak bisu ñaan la, waaye ñu di ci fàttaliku itam jàmbaari lislaam muy Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne moo wuutu njëkk a wuutu Cheikhul Khadim, taxaw ginnaaw taxawaay bu ama am solo, defal ko li nga xam ne moo doon ay mébétam te jotu ko woon a yeggale ci ak dundam, muy lu yaatu loo xam ne xëy na waxtaan loolu taxu koo jóg, waaye daal liggéey na liggéey bu mat sëkk ba wàcc ci diir bu gàtt itam la liggéey liggéey boobu. Bi mu wàccee itam soxna si nga xam ne kenn la ci ak njabootam di Soxna Xadi Fatma, cofeel gi nga xam ne amoon na seen diggante ak cër bi nga xam ne Cheikh Moustapha joxoon na ko ak bëgg gi nga xam ne bëggoon na ko Cheikh Moustapha, moo tax bi Cheikh Moustapha jógee rek dafa daal di am yitte ci taxawu ko moom itam. Te ñi dawlu ji itam nañ leen di taxaw rek mooy di leen ñaanal, di leen sàkkal ay sarax. Loolu mooy sababu bis bi, di ci dajale njaboot gi yëpp saa su nekk bu ñetti fan yi baraxlu teroo ñëpp dajee ci kër gi ñu di ko màggal, ànd ko itam ak mbokk yëpp ak murit yëpp. Loolu moo waral suñu tànk fii tey. Bi Yàlla dogal itam ba yëf yi yegg si loxo Soxna Ndeye Fatma mi itam, ñu di ko ci ñaanal bu baax a baax, sama borom dolli ko cee dimbali, ndax fa Soxna Xadi tegoon tànkam, sëñ Moustapha tegoon fa tànkam, waajuróom yi sell ya tegoon fa seen tànk rek, foofu la fas yéene teg tànkam, te mooy bis bi mooy bisam. Saa yu ñëwee lu mu am lu mu mën dina ko ci def incha allah, te fas yéene ko ànd ak ñëpp. Loolu moo waral tey ku dugg ci kër gi di nga gis ne mboolem ñi àndoon ak soxna si bis bi ñoom ñëpp ñi ci biir kër gi, mboolem magi murid daan ànd ak soxna si bis bi, mooy soxna yi, muy turandoo yi, muy ñëpp rek ñi ngi ci kër gi tey di dundal bis bi. Te loolu jàpp naa ne mooy kóllëre, ndax booy ànd ak nit itam ba gisatoo ko itam ñam bàyyi ginnaaw ci ñooñu ngay fajali sa kóllëre. Loolu moo waral suñu teewaay fii tey ci bis bi. Bis bi itam bis la boo xam ne ni ñu ko daan defee rek noonu lañ koy defee, te mooy ñi ngi xëyee jàngum alxuraan fii ci mbaar mi ba léegi njàng ma ma ngi wéy di jàng ay xasaayit, di togg ay berne di ko jox jaamu Yàlla yi. Bu takkusaane itam incha allah Ñu dajee fi kanamam, ziyaar ko, ñaanal ko, moom itam mu dolli ñu ñaanal ñu, sant ñu, gërëm ñu, ñu daal di yeewee ko. Kon loolu mooy dëgg-dëgg bis bi. Xam naa ñu ci fàttalikuwaat itam ak a ñaanal soxna Xadi Fatma bu baax, ndax soxna sa loo soxna la soo xam ne damay bàyyi Ahmadou Ndiaye mu ñëw ci, ndax taxawaayam ci yoonu murit, taxawaayam ci kër Cheikh Moustapha, ñun ñëpp xam nañ ko, ndax jigéen la woon waaye itam cërub góor la amoon, comme ni ko Ahmadou Ndiaye waxee léegi. Su ko defee kon dafay mel ne taxawaay boobu mu amoon itam dafay jaadu saa su nekk di ko fàttaliku, di fàttali ay jikkoom ak ay taxawaayam, ndax soxna soo xam ne nii ñi ko xam te jege woon ko te dund ko xam nañ ne ku sell la woon, ku yaatu la woon, ku tabe la woon, ku ñeme woon njaboot la itam, koo xam ne itam ku bëggoon Cheikh Moustapha la, bëgg goo xam ne amuloon kenn xamul ab yemuwaayam, amuloon sago ci Cheikh Moustapha. Loolu bis bii rek ni ñu ci daan taxawee da koy firndeel. Ñame gi njaboot itam, ku dugg ci kër gi rek xam ko loolu, ndax daanaka koo fi seen rek muy soxna wala muy gone gu jigéen, jàppal ne turandoom la wala ku mu yaroon la. Kon loolu dafay mel ne amoon na taxawaay, te loolu mooy li tax a jóg, li taxoon a jóg Serigne Touba mooy defar nit. Kon soxna si dafa bokkoon ci mission am mooy di defar ay nit, te loolu bokkoon na ci li taxoon Serigne Touba ñëw jamono mooy defare, ndax defar doomu aadama mooy defar société bi, mooy développer itam am réew, ndax jikko yi su baaxee rek lépp baax. Soxna si nag mel na ne loolu spécialiste la woon, ndax mboolem ñi mu yaroon ñëpp koo ci gis tey, koo ci toogal tey, di nga yëg ne def na ci moom loo xam ne nii wax dëgg yàlla loolu rek la Sëriñ Tuubaa daan def ci mag ñi ko toppoon, mag ñi mu àndoon ak ñoom. Kon defar nañu bare bare bari ci ay turandoo, ci ay dëkkandoo, wax dëgg yàlla ba tey macha allah liggéey boobu mi nga roglaat fenn fu ne ci biir réew mi. Kon mënuñu rek di ko ñaanal, di ñaan yàlla mu yokk ay leeram. Soxna si nga xam ne itam moo nekk ci kër gi di doxal liggéey boobu itam, ànd ko ak mboolem ñu ko doon àndal itam, yaakaar naa suñu Xaadim Gueye ci kër gi, waa ko sëñ Baye sëñ Jaw Mansour ñëpp ko ci kër gi, mboolem ñi daan dundal bis bi daan ko ànd ak soxna si rek, ñoom ñëpp ñu ci kër gi. Kon dafay mel na soxna si wax dëgg yàlla fa waajuram moo tegoon tànkam teg na fa tànkam, te mooy fas yéene ko ànd ak ñëpp, di ci talal loxo ñëpp, fas yéene ko itam dundal incha allah li kant lay kattanam ak nu ko sama borom wërsëgale ak nu ko mën loo rek ci barke Cheikh Khadim. Kon nañ koy ñaanal sama borom mu yàgg fi te wér. Xam naa kàddu yi ma bëgg a yëkkati dëgg-dëgg mënu ma koy yëkkati, waaye sëñ Amadou Ndiaye Nguerane maa ngi fàgg ak moom nii, dama koy jox rek incha allah mu mottali li ci des. Kon sëñ Saliou ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm, yàlla nañu yàlla boole dimbali, yàlla nañ ko yàgg fekkee, ñu yàgg fekk soxna si ci barke Cheikhul Khadim. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Aouzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Cheikhul Khadim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi fii tey ci Daarul Xuddus, ci kër Soxna Xadi Fatma, ci bis bu am solo boo xamante ne ni mosul dañ di ko taxawe ak njaboot gi mu jaboote. Ñuy jiital ci nuyoo yi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom defal ko wér ak gudd fan barkeb Sëriñ Tuubaa. Di siyaar bu baax a baax itam jëwriñam ji ko nekkal Daarul Xuddus di Sëriñ Ahmadul Muxtaar, ñu nekk ci bopp njabootuk ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ñu ñaan suñu borom wéral ay cëram barkeb sëriñ bi. Di siyaar bu baax jëwriñi kër gi Sëriñ Cheikh Mbacke Madina ak Cheikh Abdourahmane Gaynde Fatma. Di ziyaare kilifa jataay bi di soxna Nday moom sëriñ Abdul Aziz Bara. Di ziyaare bu baax a baax itam soxna Nday moom sëñ Modou Awa Balla. Di siyaar bu baax a baax soxna Maam Anta moom sëñ Modou Xabbaan. Di ziyaar bu baax soxna Ndey Fatma moom sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. Mu mel ne bis bi moom bisub ñaan la, bisub fàttaliku la, bisub jokk ak bokk la, bisub dundal ak sàmm ndono la. Ndax bis la boo xamante ne nii jàmbaari sëñ Tuubaa ji Cheikh Mouhamadul Moustapha ci la delloo woon ci yërmande suñ borom. Ginnaaw boo xamante ne nii liggéey bu mag bi mu doon liggéeyal sëñ Tuubaa mat na, mu dellu ci yërmande boromam. Njaboot gi ko fi wuutu gannaawam di ko fàttaliku ci ay ñaan, Di fàttaliku itam ay jikkoom ak ay taxawaayam. Taxoon soxna Xadi Fatma laajoon bis bii ci Sëriñ Cheikh ngir taxawee ko. Fu mu mës a nekk itam nag ma ngi ko fay sàmm di ko fa dundal. Ba bi mu ñibbisee Touba saxal ko Touba ci barab bi ba tey delluwut gannaaw. Waxtu wu ci nekk taxawaay yiñ ci daan taxaw su ñëwee des na ko taxaw. Moom itam ñu ko ciy fàttaliku bu baax a baax ci ay taxawaayam ak jikkoom ak melokaanam. Di fàttaliku itam doomam ji nga xamante ni moo ko wuutu woon gannaawam di sëñ Moustapha. Di ñaan suñu borom defal leen yërmande ak njëggal. Di ñaan itam lañ doon yéene di ko nisar, yàlla na suñu borom defal leen ci lu kawe seen jot. Dimbali itam njaboot giñ fi bàyyi ba taxawaay yooyee ñu doon taxaw, ñu taxaw ci taxawaay yu raw yooyee ci mag ñu doon taxaw. Bis yi nag ginnaaw bisu fàttaliku la, mënee su cee ñàkk tudd soxna si nga xamante ni moo ko doon taxawe, muy soxna Xadi, ci diir bu yàgg boo xamante ni mboolem rakk yi mu bokkal sëñ Moussa yëpp daan nañ ko taxawee ci bëccëg gi, waaye guddi gi ñoom ñëpp dañ daan ànd fekk soxna Xadi, ñu di ko def ci pencum Daaru Xuddus. Mu doon bis bu am solo boo xamante ni ak na moom nag qualité yi ne ci moom mooy ak woyof ak mën a muñ ak yaatu goo xam ne yaatu woon na ko xajoo ñëpp, akuk tab ak lewet ak ngor, yooyu rek la sàlloo woon ba sun borom jeexal ak dundam. Doon itam nit koo xamante ni nii wuufoon na njaboot ki nga xamante ni mu ngi leen doon ne woon ci waajuram, muy njaboot goo xam ne soxna Fatma leen fi bàyyi, ak njabootu goo xamante ni daa bokk ak ñoom Cheikh Mouhamadul Moustapha ba pare féete leen mag. Ñu ci bari ci ñoom waajur wu jigéen lañ ko defoon, ndax mag gum leen mag, waaye itam nag bëtub waajur rek la leen doon xool, muy fa leen seeni waajur féete woon, foofa rek la leen féete woon, ci teete leen ak dimbali leen ci wërsëgam ak yiir leen ak taxawu leen ak sagal leen nag saa yu ko jamono soxla. Loolu itam dana baax lool ñu fàttali ngir génération bi nga xamante ni ñoom lañ jamonoonteel xam ni taxawaay yu mag yooyu rek la mag ci doon taxaw, moo tax seeni tur des fi ba léegi. Kon noo ngi ñaan bu baax a baax Yàlla yërmandeem ak njëggalam mu nangul nu bis bi, àggale ko ca ñooñee jiitu ñëpp, ndax mat nañoo fàttali ko bu baax a baax, ndax jeexal nañ seenu dund ci fañ ko waroon a jeexal, muy topp Yàlla ak lëggéeyal Sëñ Tuubaa ci bindeef yi, ak it sagal sëriñ bi ci seen melokaan ak seen jikko. Ndax nit bu fekkee doo ko seen ci lu Yàlla tere te la jëlul kenn ci alalam, doo wéet ak moom derub gor yàqu, booy wut àndandoo àndandoo ngo. Te loolu itam manees na koo seere ci moom, manees na koo seere it ci ñi nga xamante ni ñoom la suñ borom dogal tey ñu tooge barab bi wóotu fi mag ñi. Kon soxna Ndeye, ñu ngi lay sant bu baax a baax, ngi ñaan suñ borom yokk wér gi, guddal fan wi, di ko ñaanal itam sa bokk yu baax yi nga feggool, ndax bis bi itam bu daan def ni kenn ku nekk ci ñoom dana bàyyi yitteem ngir cër boo xamante ne am na ko ci sëñ Modou ak cër bu mu am ci soxna Xadi boo xam ne mayoon na leen ko ci boppam, ak it ñoom yéene joo xamante ne amoon nañ ko ci taxawu ko. Loola itam ñu ngi ñaan suñu borom gën koo dëgëral, ndax feeñ na ci seenub jataay, feeñ na ci seen diggante. Yal na Yàlla barkeel ko bu baax a baax te defal leen wér. Ñuy ñaan itam sëñ Modou suñu borom dëbb ci barke, defal ko kàttan ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm, te muy ndono lu jóge ci waajur yi rek di dox ba agsi ci loxoom. Yal na suñu borom def lu kawe njot, te mooy kàttanal ko rek Ba taxawaay yi nga xamante ne ni moom la war a taxaw ci njaboot gi, Yàlla bu ci dara des. Di ñaan suñu borom it gën a tënk njaboot gi ci gën a nangoo toppee ak nangoo dégg ndigal, ba suñu borom defal nu ngërëmam. Ñu ngi sant bu baax a baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.